Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa mursidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax a baax ci bim nu mayee nu fekkewaat jotaay bi, di ko ñaan nag mu nongul na ko te defal na ci lu kawe njort. Noo ngi tolloon ci wax alaamaati saa, mandarga yi nga xam ne mooy mandarga yi jeexuk adduna, te Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu junjoon ko. Wax nañ ci yu bare bare bari ba tolloon ci al alaamatul kubra, ashratu saatil kubra wala asratul kubra, mooy mandarga yi nga xam ne mooy yi gën a rëy, nga xam ne moom day firndeel moom mujj gaa mujj. Yooyu itam mel na ne ñaari xaaj la moom. Am na ci yoo xam ne fuñ ko gisee maanaam adduna moom daal dinay jeex, waaye nag des na ab diir. Am ci yoo xam ne fuñ ko gisee rek jëmmi tukkite gi moom la tàmbale moom, Yàlla musal ci yooyu. Li nga xam nag mooy yi ci mujj kon mooy masiixu dajjal. Masiixu dajjal waxoon nañ ne mooy fi mujj gi dëgg-dëgg tàmbale moom fuñ ko gisee. Loolu it waxoon nañ ci lu bari bari keroog. Waxoon nañ ne masiixu dajjal, wax nañ leen ci ay turam ak nekk gi mu nekk di dund, nga xam ne moom mi ngi dund moom, te loolu xadiisu Tamimit Daari moo koy firndeel. Loolu nett li woon nañ ci lu bare bare bari, ak ku mel ne Saafu bnu Sayyaad itam, ni nga xam ne noonu la ko yenn saxaaba yi tege woon. Loolu duñ ci guddal lool. Njëkk loolu it yaakaar naa waxoon nañ lu bari ci Mahdi yu mi nga xam ne mooy njëkk a feeñ, nga xam ne ci jamonoom la Masiixu Dajjaal di feeñ. Yooyu yëpp nag lu ci bari, lu ci ne mel na ne sëñ bi moom tudd na ko, waaye waxu ci lu bare bare bari. Lu mel ne Isa ibnu Maryama, sëñ bi gis naa ci laysal birru tudd na ko, tudd itam sëtub yonente boobu yi ñuy wax Mahdi yu, nga xam ne mooy feeñ ci mucc jamono, nga xam ne bu ñëwee moom dana jiite jullit ñi, def atte bu leer boo xam ni bu tegu ci maandu lay doon, mboolem tooñ gi nekkoon ci adduna bi mu jëlee ko fi ca diir ba muy atte. Sëñ bi am na fu wax ne ida ata ruuxul ilahi baadahu ka naslihi l mahdiyi yaqfu rushdahu. Bu dee masiixu dajjal moom sëñ bi tudd na ko ba tey moom, am na sax ci mbind sëñ bi foo xam ne day xaw a tegtale dund ko muy dund, nga xam ne mi ngi fi moom, mi ngi ci kaw suuf moom. Léegi nag dañ koo tënk ci bërëb ni mu feeñee ci xadiisu Tamimu Daari boobu, dañ ko tënk ci bërëb. Bërëb boobee nag mel na ne ci xadis yi moom ci wetu penk ba la xaw a féete, wetu Xuraasaan ca Iran jëm noona mi ngoog. Kon bërëb bi itam waxoon naa keroog itam ne jëmm yu mel noonu it kenn mënu ci dogu ci leen. Daanaka am na ci xadis yi wax ci mujjug jamono yëpp, daanaka day agsi nga xam ne lii mooy li Rasulullahi doon junj. Li feeg muy agsi nag, borom xam-xam yi kenn ku ne da koy firee nu mu ko neexee. Am ñoo xam ne sax ginnaaw gisaguñ ko dañu mujj ne léegi mbir mi moom du luy amee noonu daal, système la rek. Mooy lii nga gis ni Amérique ak dollar yeeg ñu naan bët bi nekk ci kii, waaye yonente bi ñii mu wax moom mel ne ay jëmm lay doon te ci mujjug adduna bi lay feeñ. Kon tey noo nu tàmbalee ci jëmmi Masiixu Dajjal moomu. Bërëb bi muy feeñe moom mel na ne ci xadis moom weti Xuraasaan foofee la ko Tamimu Daari moom. Ñoom dañoo wax ne ci ndox mi dañ faa am ay lu mat weer woo xam ne dañ ko réer ba dem ci benn île boo xam ni ci digg géej gi la ne, xamuñu nag fu mu ne ci géej gi, ndax dañoo réer moom weer du si géej gi di leen amante bañ nekk ci benn île. Île boobee fa lañ fekk waa joo xam ne leen wax ne man maay Masiixu Dajjal, laaj leen ay laaj yoo xam ne ñu tontu ko, mu ne leen kon balaa yàgg Xëy na kon danañ laaj leen ba xam yonente bi feeñ na, ñu ne ko waaw. Loolu lépp waxoon nañ keroog, moo leen balaa yàgg danañ ma bàyyi ma génn, te bu ma génnee adduna sépp danaa ko wër. Am na nag ci borom xam-xam yi ñoo xam ne dafa am ci wetu Amérique, wetu fi ñuy wax Floride, benn triangle boo xam ne moom la ñuy wax musallasu Bermuda, triangle boo xam ni daanaka gaal du fa romb, gaal gu fa romb day suux, avion yi itam, avion bu jaar ci kaw lu ci ëpp day daanu wala mu def accident. Ñu bari na dañuy wax ne foofa fa la Masiixu Dajjal ne, waaye loolu ba tey amul firnde, amul firnde, mu ne su cee am tegtal. Donte nag bërëb boobu moom bërëb bu xoromu la, mu ñuy wax musallasu Bermuda ci wetu tefesu Florida ca Amérique. Diggante la boo xam ne moom musallas, sakk musallas la amee ni triangle, nga xam ne Yàlla daa dogal ci atum 1850 rek, jamono yooyu natt maanaam lim nañ lu xaw a jege 50 gaal yoo xam ne suux nañ fa, nga xam ne gaal gu agsi ba foofu rek day suux. Wala ba fi ne nii borom xam-xam yi xamuñu maanaam lan moo tax gaal yi dafa suux. Ñenn ñi dañuy wax ne suuf si, suufu géej gi dafa am tremblement bu ci am boo xam ni mooy tax gaal gi bu ci tollee faw mu suux. Am ñu ne loolu it mooy def effet ba avion yi buñ ko jegee moom it dañuy daanu. Waaye lu mën a xew foofu moom bërëb bu xorom la. Waaye loolu it ba tey kenn mënu ci dog. Moo tax jëmmi bërëb bu mu ne moom Masiixu Dajjal moom kenn mënu la ko wax. Yàlla daal moo ko xam, moo ko tënk ci bërëb. Nit la koo xam nit Yàlla bum nu fi fekk. Man loolu lay wax ba su bari mi ngoog. Masiixu Dajjal nag buy feeñ, am nay màndarga yoo xam ni moom la ñuy xamee ne mi ngi waaj a ñëw. Yooyu yonent bi tudd na ci arab yi dañuy gën a néew, dee ba arab yi néew. Arab yi gënoon nañoo bari nag fi ne nii niñ leen xamee nii gënoon nañoo bari. Arab yi moom dañu yàgg bari. Loolu yonent bi tudd na ko ci. Bokk na ci lim ci tudd itam malxama, mooy xeex bu mag boo xam ne day dox diggante jullit ñi ak ñi nga xam ne ñooy chrétiens yi ak kii juif yi. Xeex boobu moom juif yi sax dañ koy tudd lu bare bare, mu ñuy tudde ñoom Harmagedoon, yaakaar nañ ko wax. Maanaam xeex boo xam ne ñoom dañ koy waajal, maanaam diine yëpp ko xam, xeex boo xam dana am moom bu mag ci mucc jamono. Xeex boobu itam ginnaaw xeex boobu la Masiixu Dajjal di feeñ. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadis imam Ahmad, wax ne imraanu baytil muqaddasi xaraabu yathriba, wa xaraabu yathriba xurujul malxamati, wa xurujul malxamati fatxul Qustantiniya. Qustantiniya mooy capitalu Turquie, Istanbul. Wa fatxul Qustantiniya xuruju Dajjal. Ba tey bokk na ci mandarga yi nga xam ne balaa Dajjal a ñëw foofu faw loolu xew. Yonent bi waxoon na ne bekkoor bu méttee métti ak taw boo xam ne maanaam at yoo xam ni li daa taw ñaari xaaj yi moom mooy lay taw. At yee ca topp lim daa taw benn xaaj bi lay taw, at ba ca topp nag du taw dara. At yee nag bu jàllee nag ci la Masiixu Dajjal di ñëw. Yooyu it ba tey Yàlla def na at yu mel noonu yaakaar naa ñëwaguñ. Am na ñetti fitna yoo xam ne waxoon nañ ko ci ginnaaw, waxoon nañ ci lu bari, yoo xam ne yonent bi tudd na leen ne faaw ñu ñëw ba jàll Masiixu Dajjal doog a ñëw, mooy fitnatul axlaas ak fitnatu sarra ak fitnatu duhayma. Ñetti xeeti fitna la yoo xam ni yonent bi wax na ko ci xadisu Abu Dawud bi nga xam ne waxoon nañ ci lu bari moom it. Léegi nag Dajjal naka lay génne? Dajjal ni muy génne moom mooy bis bu neexee suñ borom rek tabaraka wa taala. Dañ ko tënk fi bërëb, ginnaaw dañ ko tënk moom faaw day saa yu neexee suñ borom rek ci lay tënk, ci lay génne. Waaye nag soxna Xafsa, Seydina Abdullah ibn Omar mbokkam, mas na ko ñëw wax ko ne ko dama dajeeg Saafu ibnu Sayyaat, nga xam ne waxoon naa ne ñu bari dañ ko tegoon Masiixu Dajjal ci jamono yonente ba. Dama dajeeg moom, wax ak moom ba mu mer, waaye bi mu meree neen daa funki ba mujj fees del kii bi yoon wi. Neen Cheikh soxna Xafsa ne ko yow xanaa kooku bu ko merloote, ndax xanaa xamoo ne yonente bi nee na Masiixu Dajjal ci mer lay génne. Moo tax borom xam ne kon Moom xëy na mooy mer, maanaam ay mbirey xew mu mer, Yàlla def mu jaare ci génn, wala ay jafe-jafe yoo xam ni day tàngal xol yi mooy am mu jaare ci génn. Mel na itam du yàgg ci kaw suuf bu ñëwee moom Masiixu Dajjal. Yonent bi wax na ne kal xayti istadbarathu riix, gaawaay bi day mel ne ngelaw, maanaam njëkk muy taw, ngelaw yooyu fii jaar ak diggante beeg simila sale mu taw, diggante boobu ni muy gaawee daanaka noonu la ñëwug Masiixu Dajjal di gaawe akuk demam, akuk génnam fi. 40 itam la fi am ci yenn riwaaye yi. Am ñu ne 40 fan, am ñu ko firee 40 leneen, waaye 40 fan mel na ne moo gën a dëgër. Waaye nag fan yooyu bokkut ak fan yii nii masalan. Dañ ci am bis yoo xam ne day tolloog at ci sunu at yi, am bis yoo xam ne day tolloog weer, bis yoo xam ne day tolloog ay bis, ay bis. Saxaaba yi sax laaj nañ yonente bi maanaam bis yooyu buñ ci àggee nan la ñuy def ci julli yi, mu ne leen den koy nattale, den koy nattale, xam li ngeen bis yi ngeen daa am, bis yu naturel yi, waxtu julli fu mu mës a jot, waxtu maanaam ngeen nattale ko, xam ne fii kat tisbaar waroon naa jot, nga julli foofu tisbaar, wax dañ koy nattale di jullee noonu. Loolu yi ba tey itam dinañ ci taxaw xam naa ci kanam, waaye lu xel nangu la, maanaam du maanaam jëmmi suuf si moom ci mujj gi moom mel na ne dana bari yu ci xew moom. Fi mu ne suuf si xam nga day wër boppam, day wër boppam wër bu gaaw, moo indi 24 heures yi, maanaam bu wëree ba dellusiwaat fi mu jóge woon, loolu mooy 24 waxtu yi. Wër boobu nag fi ne tey bu gënoon a yeex rek masalan, maanaam daw bi muy daw di wër boppam nii bu gënoon a yeex fi mu ne, waa xam nga jamono ji day gën a, bis bi day gën a yàgg xam nga, te loolu lu mën a am la, lu mën a am la, te borom xam-xam yi scientifique yi ñu ngi wax lu mel noonu, maanaam lu mën a am la. Dem ba suuf si ni muy wëree boppam yeex ba benn bis diire masalan lu yàgg, ab semaine wala comme ni ñuy wax nii. Loolu moom lu yenu maana la. Léegi Dajjaal itam bërëb bi yëpp lay dugg moom ci kaw suuf ba mu des Makka ak Madina. Loolu moo rot ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Makka ak Madina, yonente bi dafa wax ne Dajjaal du fa mën a dugg, ndax ay malayka ñoo fay taxaw di ko sàmm. Bu dee Madina moom dana ñëw ba Uhud, montagne yu ñuy wax Uhud, dana fa ñëw ba taxaw fa. Ci ginnaaw montagne ma dafa am suuf soo xam ne suufu xorom la. Yonente bi neen dana ñëw ba foofu, dana taxaw ci kaw montagne ma sax. Am na xadis boo xam ne yonente bi dafa wax ne Dajjaal dana ñëw taxaw ba ci kaw montagne mi, mu ne leen, fekk yonente bi booba xadis bu gudd la, dafa wax ne, dafa wax yawmul xalaas, yawmul xalaas, wa ma yawmul xalaas, wa ma yawmul xalaas. Saxaaba yi laaj ko lan mooy yawmul xalaas, mu ne Dajjaal ci boppam day ñëw ba ci dëkk bii di Madinal Munawwara. Nee na bu fi ñëwee ba taxaw ci kaw Uhud, day wax gaayam yi mu àndal ne leen, maanaam boobu du mën a dugg ci dëkk bi ndax malaayka yi moom ñoo ko dul may mu dugg. Waaye neen foofu lay taxaw joxoñ jàkk yonente bi ne leen hada qasru Ahmad al abyad, hada al qasru al abyad, noonu la ko yonente bi waxe, ne pale bu weex bële, bërëb bu weex bee, njénni lu weex le mooy njénnil Ahmad sallallahu alayhi wa sallam. Li ci yéeme nag mooy jëmmi photo yi nga xam ne moom lañ tiim jàkk yonente bi photo ko, bërëb ba daa weex, wuuteeg bërëb ya ko wër. Jëmmi jàkk yonente bi daa weex tal, photo yi ko satellite yi photo daa weex tal, wuuteeg yeneen kër yaag yi ci des. Lool ci lu yéeme la ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom dana ñëw ba jege foofee. Bu ko defee bokk na ci fitnaam nag. Fitnaam nag wax naa ne, waxoon naa keroog ne fitna ju rëy la, ndax yonente yi, yonente mosu fee jaar lu may ne daa wax aw nitam ne leen am na fitna juy ñëw te mooy fitnay masiixu dajjal. Gis nga noonu bu ñuy julli sax faaw ñu ñaan Yàlla na Yàlla musal ci fitnay masiixu dajjal. Mi ngo sëñ bi gis nga da koy tudd ci Matlabul Fawzeyni, ñaan Yàlla musal nu ci fitnay masiixu dajjal. Waaw, foofu it mën naa fi wax ne jëmmi sëñ bu mag bi itam gis naa ne moom wax na ne Yàlla musal na ko ci dajjal ci boppam. Dajjal ci boppam moom du ko wut si. Waaye waxin yi nag Ndax mën nañ cee déggee ne murid yi ak dëkk yi murid yi, loolu it moom aaja na taxawal. Waaye sëñ moom wax na ne jëmmi dajjal moom du ko wut si moom. Am na bërëb yoo xam sax, am na ci bërëb yoo xam ne maanaam am na fu mu wax ne laa yantaxi li jihati dajjalu, maanaam dajjal du ñëw, du jëm fi ma ne, fu ma ne dajjal du fa ñëw moom. Wala alladina bil fasadi jaalu. Am na fu mu wax sax ne ay këram duuri ya laa yanxu laha dajjaalu, samay bërëb dajjal du fa jaar. Loolu moom lu wér la ni mu ko waxee, waaye ndax nun murid yi mën nañ cee dugg ba nga xam ne fii ne dajjal du fi ñëw, loolu moom xam na ajana kii. Waaye lu mën a xew, dajjal moom fitna ju rëy rëy la joo xam ni, ndax fitna ji mooy moom Yàlla da koy jox, dafa am ay, xam nga nit ñi dañoo gaaw a gëm maanaam luy nuru xar baax yooyu, daanaka am yoon yooyu rek moo leen mën a gëm. Te dajjal day yor ajjana, ajjanaam yor sawaraam. Tey boo ko gëmee mu dugal la, mu boole la ci àjjana ji, boo ko weddee ci sawara, ci mu dugal la ci sawara wi. Léegi fi ne day am na beneen riwaay boo xam ne yonent bi day wax ne day yor ndox mu sedd guy, ku ànd ak moom mu jox la ca nga naan, yor sawaraam yi tamit wax ne ku ko weddi mu tàbbal la ci. Mi ngoog. Maanaam bokk na ci fitnaam itam mooy fi ne day ñëw ci dëkk, woo leen ci ñu gëm ko, ndax moom day wax ne mooy Yàlla, moom day wax ne moom Yàlla mi daa yebal yonente yëpp, mooy moom mooy dikk den moom mooy rabbul alamina. Léegi waa dëkk ba buñ ko toppee, dëkk ba day da tàmbalee taw naat, même jur gi sax ca bis ba dañuy gis jur gi tàmbalee maanaam yor am soow moo xam ne mësuñu ko am, jur gi am yaram daal di, dégg nga, maanaam jur gi nga xam ne ñëpp dañu xam ne li bokkut ak jur gi ñu amoon moom, jur gi ñi yooyoon sax dañu tàmbali, dégg nga, am yaram, amum soow, naataange daal di ñëw. Waaye dëkk ba mu jaar woo leen ñu bañ, surtout jullit ñi moom dañ koy xam, waaye dëkk bu mu jaar bu leen wooyee ñu bañ, fa saase bekkoor dana tàmbali, dootu taw foofa, du taw, te itam moom jafe-jafe daal fee tàmbali tam. Xam nga loolu lu xoromu la, maanaam ku ànd ak moom xéewal da nga ci daal di nekk léegi moom, ku ànd ak moom nag nekk ci jafe-jafe. Te nit ñi surtout jamono jii nii moom nga xam nit ñi alal ak yooyu di leen neex, moom bu ñëwoon moom dana bari gaay yi, xam naa ne moom. Bokk na ci li gën a yéemu ci mbiram it, yonente bi nee na dana ñëw ci sàmmum arab, ab arab yi la wax, waaye mooy dana ñëw ci nit rek ne ko: "Yow sa baay bii nii nekk ci xabru bii nii, bu ma ko dekkalee mu wax la ne maay Yàlla, di nga ko gëm, di nga ma gëm?" Nga ne ko waaw. Mu daal dekkal baay bi, fëgg ko ne ko jugal. Waa ji jóg, daal di wax ak doom ji ne ko: "Sa man maay sa baay, léegi kii nag mooy Yàlla mi nga xam ne moom moo fi doon yeble, na nga ko topp te gëm ko." Bu ko dee doom ji daal koy topp. Yonent bi nee na ndekete maanaam moom du yee baay bi, seytaane bi nga xam ne moo àndoon ak baay bi, xam nga kenn ku ne am na seytaane bu ànd yow, seytaane boobu lay dekkal, mu yor jëmmi baay bi, yor kàddoom. Xam nga seytaane bi moom ginnaaw moo àndoon ak sa baay ba keroog muy faatu, dana xam kàddoom, xam ci moom lu bare bare bare, kooke mooy wax ak yow. Ba fi mu ne nii fi ne gis nga ñu bari ñoo xam ne dañuy jëflante gi jinne masalan ak i arwaax, li ñuy wax taxdiirul arwaax, nga xam dañuy wax ne ruuxu saxaab yi nangam ñëw na waat, nga xam ne yow dañuy wax ne maanaam ñoom seen bopp seeni baay ak yooyu dañ leen di gis ak ñoo ñu ci bari seytaane yi ñoo leen di foyee, nga xam ne dañ lay indil ruuxu seytaane bi àndoon ak sa baay. Xam nga seytaane moom dañu fi yàggum, bu sa baay faatoo itam seytaane moom dafay ne continuer. Boo dee nag ginnaaw mu xam na sa baay, xam ci moom lu baree bari, xam ci kàddoom, day ñëw nag di wax ak yow. Tax fitna jooju fitna ju rëy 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 la. Am na ñoo xam ne bu ñu leen dekkal loon seen baay rek, mun leen topp leen ko rek, dañ ko daa topp, amul sikk, ñu daal di ànd ak moom dajjal moom. Bokk na ci fitnaam itam, fitna yu baree bari la yoo xam ne xëy na buñ ko toppee, buñ ko kiyee du kii, waaye ju ñëw ci ñi nga xam ne ñoo koy njëkk a topp. Ñi koy njëkk a topp moom, ñi ci ëpp mooy juif yi. Juif yi moom daanaka ñëpp ànd ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yatba'u dajjala Min yahudi Asfahan 70,000 alayhim tayalisa. Wax ne Dajjal ñi koy njëkk a topp mooy juif yi, yahudi Asfahan. Asfahan ci biir Iran la ne. Foofu ba léegi nii am na juif yi dañ fa bari lool. Yaakaar na gën jaa néew ñu ngi koy xayma ci lu ëpp 30, lu ëpp 25,000 jëm 30, diggante boobu dañ ko ñoo fa ne fi ne nii ci ay juif, ci ay yahud. Te yonent bi wax na ne foofa ñooñu ñoo koy njëkk a topp. Tayaalisa itam mooy mbubbi juif yi. Juif yi xam nga dafa am xeetu mant, du doon mante lu ñuy gàccoo ni lu mel ne kaala te du doon kaala. Loolu it ba tey juif yi moom foo leen gis, surtout li ñuy wax xaaqamaat yi, ñoom moom la ñuy gàcce moom. Nee na ñoom nag ñiy topp Dajjal nag loolu yi la ñuy sol. Léegi nag juif yi kon moom mooy ñu ëpp ci ñoom. Juif yi itam gëm nañ ne ñoom am na kuy ñëw koo xam ni waxoon naa keroog ñi ngi koy xaar bu métti métti ñoom it, koo xam ne bu ñëwee ci la seen nguur di taxawe, ci la seen noon yëpp di daanoo. Wax na ne surtout Seydina Daawuda ñoom la ñu wax ne moom la. Ñoom daa mel ni Masiixu Dajjal moom la ñuy xaar moom, donte duñ ko tudde Masiixu Dajjal. Maanaam ni ma ko waxoon keroog, diine yëpp, diine ju ne boo seetloo am na jëmm ju muy xaar ci mujjug jamono joo xam ne moom mooy lijjanti mbiram. Loolu nasaraan yi ñoom ñaar yëpp lañ gëm. Bu dee chrétiens yi ñoom gëm nañ Masiixu Dajjal, gëm nañ itam Masiixu ibnu Maryam, Sayyidina Isa alayhi salaam. Mi nga bokk na ci ñi topp Masiixu Dajjal itam mooy naafiq yi. Dëkk bu mu dem daanaka jullit ñi nga xam ne ay naafiq lañ. Xam nga jullit ñi moom ay naafiq dañu nekk seen biir, ndax yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñëwee Madina, Madina ci moom day yëngu, suuf sa day yëngu. Bu yëngoo nag naafiq yëpp ca la ñuy dem toppi Dajjal, ak ñi nga xam ne dañoo xamut ak ñi réer ak ñu deme noonu. Ba ñi koy toppit li ci ëpp ay jigéen lañu doon, jigéen ñi it ak gone yi, yonente bi neen ñooy ëpp ci ñi koy topp. Mag ñi nga xam ne xëy na seen ngëm dëgër na, ñoom mën nañoo mucc moom, duñ ko topp. Waaye ñi ëpp ci ñi koy topp ay xale la ñu doon ak ay jigéen. Du fi yàgg nag, waaye bis yi nga xam ne moom lay dajal, bis yooyu du bokk ak bis yi nii. Bis yi day yàgg, bis boo xam ne mën naa toll ne at, wala mu toll ne weer, wala mu toll ne ay bis. Waaw. Kon loolu mooy Masiixu Dajjal. Yonente bi nag laajoon nañ ko laaj, saxaaba yi daan nañ ko laaj naka la ñuy def ba mucc ci moom. Yi mu wax ne moom la ñu mucc ci moom nag bari na. Bokk na ci wax na ne man samia bi dajjali fal yan a anhu. Képp ku dégg Dajjal, fexal ba sori ko, bul dajeeg moom, ndax foo toogeeg moom di boo moytuwul da nga ko gëm. Maanaam Dajjal ci jamono jooje la muy woote ak li muy doon doon ak réer ak i caaxaan, day xaw a dëppoo xel. Xam nga xel moom léeg-léeg fi ne nun gëm gi nu gëm Yàlla tawféex lañu am ci ngëm rafet ci nun. Zayyanahu fi qulubikum, ñu ko waxee, wa karraha ilaykum al kufra wal fusuqa, noonu la ko suñu Borom waxee. Maanaam jëmmi ak kéefar moom Yàllaa ko ñaawal ci suñ kanam. Am na ñoo xam ne fi ne ak kéefar rek moo rafet ci ñoom, maanaam ngëm lu ñaaw la ci seen xar kanam, ci seeni bët. Am na ñoo xam ne gëm Yàlla moom loolu ak doyadi ak kii lañ ko teg, maanaam lu ñaaw la ci seen kanam. Moo tax Dajjaal it bu ñëwee jafe-jafe bi mooy la muy woote, kum toogal ba wax la ba noppi day daal di yanu maanaa ci yow. Moo tax nag yonente bi ne ku dajeeg moom fexeel ba bul toog ak moom, bul ko jege fenn. Ba tey bokk na ci li nga xam ne moo ci musle mooy ñaan Yàlla mu musal la ci. Loolu yonente bi wax na ko, ku dajeeg moom na nga ñaan Yàlla mu musal la ca. Bokk na ci itam li nga xam ne moo cay musle dëgg-dëgg mooy jàng ku mokkal njëlbéeni Suuratu Kahf, 10 aay yi jiitu Suuratu Kahf, nee na mën ngaa mucc ci moom. Ku dajeeg moom it di jàng Suuratul Kahf itam, yonente bi wax na ne sallallahu alayhi wa sallam ne da nga mucc ci moom, da nga mucc ci moom. Ba tey bokk na ci lii musle ci Dajjaal mooy masalan dem ci bërëb yi nga xam ne moom du fa jaar. Loolu yonente bi wax na ko, Makka ak Madina ak Tuuba, insha Allahu taala, insha Allahu taala. Mi ngoog. Bokk na ci itam li ciy musle mooy xam bu wér jëmmi mbirum Dajjaal. Koo xam ne xamul dara ci Dajjaal moom, Foo dajeeg moom, moom mu dugal la ci lam ne moom. Waaw, loolu moom amul sikk. Bu ko defee itam, Dajjaal, yonente bi wax ne jamono yi muy génn day kenn du waxati mbiram, ba mu day tax nit ñi fàtte ko. Buñ ko fàttee nag, bu génnee nag la maanaam ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg ak ñi xamoon dëgg-dëgg lislaam ñoo koy mën a xam. Li ko fii jële nag moom yonente bi itam leer na ko, leeral na ko. Bu ñëwee ba Madina dana fa am je maanaam dana am waajoo xam ni kookee ci moom la mbiram di jeexe moom. Maanaam day ñëw ba Madina, bu ñëwee neen nit ñëpp di génn di ko seeti. Am ca nag koo xam ne nee na bu ñëwee moom ku gëm Yàlla lay doon. Day ñëw ba janloog moom ne ko: yow de maa ngi seede ne ashhadu annaka dajjalu alladi xaddathana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam xadisahu. Maa ngi seede ne yow yaay dajjal mi rasulullahi doon wax. Nee na mu ne mu dajjal ne ko ne dégg ne wax ñi mu àndal ne leen: léegi ginnaaw nee na maay dajjal, léegi xanaa man bu ma ko xaree ñaari gaal moom waa ji, bu ma ko reyee, maanaam si ko ab si xar ko ñaari gaal dekkalaat ko, xanaa dana xam ne man moom du ma dajjal. Daal di wut, daal di koy def noonu, wut ay gaay ñu jël ab si dagg, maanaam tàmbale ci bopp bi rek, si ko ba def ko ñaari xaaj rek. Mu daal di taxaw ne ko dajale waatal, ñu dajewaat nekkaat jëmm ja jëm doonoon. Nee na mu ne ko léegi loo wax léegi, loo wax ba léegi? Waa ji nag nee na gën a dolli ku ngëm sax moom, ne ko maa ngi gën a fetli ne yow moom yaay dajjal, maanaam waxkatu lu du dëgg nga, safaanu dëgg daal nga, li nga wax kazaab nga boo xam ne. Léegi nag dajjal bu ko rayaat nag, waaye bu ko bëggee rayaat nag, Yàlla day def nag duñ man ci moom dara, duñ ko mën a rey. Buñ tegee jeesi wala dara luñ mën a teg du dagg. Foofee nag fa la mbiram di feeñe. Bu ko defee nag malayka yi dàqe ko foofee, mu dem baytul muqaddas. Fekk booba mbooloom jullit ñi, ñi nga xam ne ñoom la Mahdi yu jiite, foofee la leen di fekk. Yonente bi waxoon na ne bokk na ci liñ ko xamee mooy ab jëm dañ ciy bind kafara, kafara wala kaafir, boo xam ne jullit ñëpp a koy mën a gis. Xëy na ñi dul jullit mën nañ ko bañ a gis, waaye jullit ñëpp a koy mën a gis. Mi ngoog bu Dajjaal nag jógee wëree àdduna bépp ba dem Madina Munawwara, ba jóge fa nag lay dem nag baytul muqaddas ca Quds ca Palestine. Foofee nag la jullit ña dogu ci xeex ak moom. Ne ba dogu ne nañ génn xeex ak moom, ci la leen di Yàlla defal tawfeexi Sayyidina Isa wàcc fekk leen fa. Sayyidina Isa nag mooy rey Masiixu Dajjal. Moom bu ko Dajjal gisee rek di tàmbali seey, daal di daw, dana ko topp ba fi ñuy wax Baabu Ludd. Baabu Ludd ma nga ca digg fi ñuy wax Israël tey, nga xam ne suuf la soo xam ni suuf Palestine la woon. Ñoom juif yi ñëw nangu ko def fi ne ni ay camp, seeni camp nga fa, seeni militaire ak seeni soldat ña nga fa Baabu Ludd. Foofee nag la ko Seydina Isa di fekk faat ko. Mi ngoog. Léegi nag jëmmi Dajjal mi nag ak lim bare ay xadis yu ci wax ak borom xam yi ci ànd ak teewul nag am na ay borom xam yoo xam ne jàpp ne moom benn du am, wala bu dee am du amee niñ ko jàppe nii. Loolu ba tey nag mat naa wax. Ku mel ne Cheikh Mouhamad Abdou, Mouhamad Abdou loolu la jàpp, ak ku mel ne Mouhamad Fahim Abu Aybata. Mi ngoog ak ku mel ne Mouhamad Rachid Rida. Mouhamad Rachid Rida moom jàpp na ne dana ñëw, waaye nag niñ ko waxee naan day am sawara ak nangam nang yooyu la jàpp ne du ci am. Teewul nag ñoom moom jëmmi xadis yi moom yi ci rot daa leer. Masiixu Dajjal nag lu mat a tiit la, waaye yonent bi daan wax ne am na lu gën a raglu ci moom, te mooy ashirkul xafi, mooy ngistal. Daana wax ne ngistal laa gën a ragal ci yéen masiixu Dajjal ak yeneen ak yeneen. Kon Mën nañoo taxaw foofu ci mbirum Dajjaal. Yal na Yàlla musal ci moom te làq nu foo xam ni fitnaam daal du nu jege fenn ci daraja Sëñ Tuubaa. Masiixu Dajjaal nag ak ñëwam mooy tombeeg ñëwug Sayidna Isa alayhi salaam. Sayidna Isa nag moom it mënoon nañ ci wax lu baree bari, xëy na dégg ngeen histoire am. Ñëwoon na fi, Yàlla dogal suñu borom yéege ko, waaye nag ci mujjug jamono dana wàccaat. Bu wàccaatee nag ci diine lislaam lay ne, ànd ak jullit ñi, moo fi jële, mooy faat Masiixu Dajjaal, ndax da koy topp ba jot ko, jam ko xeej ba génne deret ji, jullit ñi doog a xam ne keekat ndekete faatu na. Moom nag bu ñëwee nag day fekk jullit ñi booba dogu ci xeex ak Masiixu Dajjaal ca Baytul Muqaddas ak diggante fi ñuy wax Saam, nga xam ne Dimasq mooy doon mu fa la jullit ñi def seen camp bi gën a mag jamono yooyu. Waaye diggante Saam mooy diggante Liban ak Palestine ak Syrie, yooyu yëpp ci Saam la. Dimasq ci biir Syrie la ne fi ne nii. Foofee nag buñ fa àggee nag, Sayyidina Isa moom suñ borom daa wax ne moom faatuwul, wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum. Moo tax dana wàccaat. Léegi nag bu wàccaatee nag, tegtal yi wane ak wàccam bari na, dama ci bañ a taxaw ndax buñ yaakaar naa jataay yi ñu def ci yii nii bari na, te buñ ko toppee day gën a gudd. Waaye gàttal gi mooy moom day ñëw fekk jullit ñi boobaa di julli fajar, daa mel ne ci yenn riwaayaat yi bu ñuy julli fajar nag Mahdi yu moom mooy jiite. Bu ñëwee nag moom mu bëgg koo jox mu jiite, mu lànk ne ko jiiteel, nga xam ne Mahdi yu moo koy jiite mu julli. Moo tax yonent bi daan wax ne nun jullit ñi am nañ tawfeex yi, ab yonent dana julli ci ginnaaw kenn ci jullit ñi, te mooy Mahdi yu moom yi. Bu ñëwee itam yonent bi nee na dana atte dëgg lay attewaat, dëggu leer nañ. Croix yi nga xam ne moom la chrétien yor da koy dammute, da koy damm. Croix yi xam nga dañoo wax ne ñoom dañoo jàpp ne Seydina Isa bañ ko salabee, loolu mooy indi croix yooyu. Ñu croix yi nag bu ñëwee yonent bi nee na moom yëpp lay damm moom. Mbaam xuux yi itam yëpp lay rendi, ndax day wax ndax mbaam xuux ñoom jëfandikoo gi ñu koy jëfandikoo te xëy na bokkutoon ci diineem wala yu demee noonu, moo tax moom bu ñëwee moom mbaam xuux moom yëpp lay rey. Walladi nafsi bi yadihi, loolu la yonent bi wax, la yusikanna an yanzila fiikum ibnu Maryama xakaman adlan fa yaksira saliba wa yaqtula alxinzira wa yadaa al jizyata. Jizya dootu amati, galak dootu am, maanaam jullit ñi, maanaam boo ay diine dootu amati, ay juif ak chrétien, yahud ak nasaraan yooyu dootu amati, benn diine mooy am, muy lislaam, ñëpp nekk ci. Mi ngoog wa yafiidal maalu. Bu ko dee nag ginnaaw nag bu Masiixu Dajjaal faatoo nag, xéewal nag daal di bari moom, xéewal moom da daal di ñëw, alal ji bari lool, nit ñi itam dellu ci Yàlla lool, bëgg lu baax lool. Nga xam ne jamono yooyu moom daanaka kenn du soxla sax alal, ndax day bari, xéewal bari, diine ji di jenn diine. Booba xeeti jur gi nii, gileem yeeg yooyu noonu, daanaka danga koy fekk ci àll bi muy taxawalu. Daanaka benn xaal itam daanaka waa kër gi danañ ci mën a lekk ba suur. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaale. Xéewal daal dina bari lool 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 lool. Mi ngoog. Léegi nag moom nag ci jamonoom la aw nit di feeñ boo xam ne ñoom la ñuy wax Yaajuuja ak Maajuuja. Yaajuuja ak Maajuuja ñoom it jafe-jafe lañ yoo xam ni ci jamono Sayyidina Isa, ginnaaw bu Masiihu Dajjaal faatoo, ci lañuy feeñ. Ñoom ñaari giir lañ, ñaari giir lañ yoo xam ni mel na ne ay nit lañ itam. Loolu moo ci gën a wér. Waaye nag bokk, maanaam wuute nañu ak nun xëy na ci yenn melo yi, Rawatina itam nit ñu doy waar lañ itam, ñu bari lañ itam, ñu ëpp noonu, ëpp noonu ñi nekk ci kaw suuf nii ba te xam leen, ñoo nu ëpp fuuf. Waaw, bu ko dee ñoom nag ci jamono yi bu ñu reyee Masiixu Dajaal ba xéewal googu tàmbali, jullit ñi nekk seen jàmm, ci la ñuy génn. Buñ génnee nag, ñoom yàq la ñuy def ak rey nit ñi. Moom nit kuñ tasee dañ la faat moom, luñ gisit danañ ko yàq, te dañuy daana xaw fees suuf si, daanaka dañuy bare bare bari lool. Mi ngoog ñoom nag mel na ne alxuraan nettali na seen mbir. Dafa am ku ñuy wax Zul Qarnayni, dañ daa génn ca weti fi ñuy wax Azerbaïdjan ak Xuraasaan ak Iran, diggante soosu dig digal boobu mel na ne foofu lañ xaw a nekk, ay montagne yu nekk foofu. Daa génn nag ñëw ba Turki di yàq nag ak di rey nit ñi. Buur boobu ñuy wax Dul Qarnayn nag, ba mu fa jaaree, waa dëkk ba jàmbat ko ko ne ñii moom nañ fi ñëw te dañuy yàq. Mu dem nag fañ ne ci diggante ay montagne, ci montagne yooyu mu fexe ba tëj montagne yi, tëj leen fa ci biir. Loolu suñu borom nettali na ko: summa tabaa sababan xatta ida balaga bayna suddayni wajada min dunihima qawman laa yakaaduuna yafqahuuna qawlan. Maanaam mënuñu communiquer kenn, daanaka duñu déggante kenn. Moom làkk ñu wax xëy na noonu dégguñu ko, ñoom it làkk bi ñu wax noonu dégguñu ko. Qaalu yaa dal qarnayni inna yaajuuja wa maajuuja mufsiduuna fil ardi fa hal naj'alu laka xarjan ala an taj'ala baynana wa baynahum suddan, ba aaya nam jeexe. Nga xam ne dañ ko bëggoon a fay, mu ne leen jëruma fay, waaye nag jàppale leen ma. Mooy dafa wut ay xadit, ay fer, dajale ko, ñu tàngal sawara, taal ko ba fer bi ruy, ñu boole ci li ñuy wax nuxaas, xeetu përëm la yaakaar naa, boo xam day ruy ba nga xam ne def na wenn seng, wenn xeetu seng bu dijj bu mag, xeetu fer boo xam daal foofu noonu la sàkki bërëb ba nga xam ne fa lañ ne, nga xam ne benn dafa ratax ba mënuñu ko yéeg te gudd na, waaye nag bis dañ ko jéem a gas moom ñoom ngir génn. Léegi nag mel na ne suñu borom ci moom moo bëggul ñu génne foofe, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñoom bis bu set danañ gas ba guddi jot, ñu ne nan dem ba ëllëg. Bu ñëwee fekk lañ doon gas lépp melaat na meloon, ñu tàmbaliwaat gasaat. Bu guddee ñu ne nañ dem ba ëllëg. Bis buñ demee ba Yàlla bëgg ñu génn nag, buñ demee ba ngoon jot bañ ne nañ dem ba ëllëg, dañuy wax ne bu soobee Yàlla, incha Allah. Bu ko dee bu subaa buñ ñëwee dañu fekk na pax ma tolloon rek, ñu kon ni gas ko daal di génn. Mi nga noonu la seen mbir di demee. Ñoom nag dañoo bari, daa mel ne am na xadis boo xam ni mi ngi ci Imaamul Xaakim moo ko nettali. Dafa doon, maanaam yonent bi dafa wax ne suñu borom mbindeef yi mu bind yëpp, bu doon 10, juróom-ñeent yi ay malayka lañ, li ci des mooy yeneen mbindeef yi. Mu teg ci ne yeneen mbindeef yooyu noonu, benn boobu nga xam ne mooy mbindeef yi ci des, bu ñu doon 10, juróom-ñeent yi ay jinne lañ, benn bi mooy nit ñi. Mu ne nag nit ñooñu nag bu ñu doon 10, juróom-ñeent yi ci Yaajuuja ak Maajuuja lañ bokk, nga xam ne ñoom noonu ëpp. Fi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa jamono joo xam ni yonent xam nga bu daa tukki léeg-léeg day jàng alxuraan, di jàng: yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un azim yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadau kullu daati xamlin xamlaha wa tara nnaasa sukaare wa ma hum bi sukaare walakinna azaballahi shadid. Bi mu jàngee ay yooyu daal di taxaw, saxaaba yi nee na ñu xam ne am na lu muy waaj a baaxee gaañe. Nee na ñëpp ñëw, boobu ci tukki la woon. Nee na bi ñëwee mu ne leen: ah, xam ngeen ay yooyu ci ban bis lay waxa? Bis bi muy wax de, bis la boo xam ne buñ ci àggee suñu borom day wax Sayyidina Adama ne ko: yaa Adam, ib'ath ba'than ila naar, génneel li nga xam ne mooy cërub sawara, ñu dugal leen sawara. Maanaam boo am mooy jaam ñi buñ taxawee ñu leen waaj atte, suñu borom day wax Adama ne ko kat léegi nan xool cërub sawara, maanaam ñi nga xam ne ñoo war dem sawara, nañ leen génn ñu dem. Nee na Sayyidina Adama ne ko gannaaw moom mooy bàyyi mbindeef yëpp, Seydina Adama ne ko waaw, cërub sawara mooy ñan ak nu mu war a toll? Nee na sunu borom xamal ko ne ko te junni bu ne 990 ya. Maanaam junni boo jël rek 990, ñooñu mooy cërub sawara, kenn rek moo cee tàbbi àjjana. Maanaam xadis boobu nag bi nga ko waxee nag, saxaaba yi yëpp nag dañoo tiit moom, nga xam ne nee na ñi doon reetaan sax reetaan yi dañ ko bàyyi, tiit. Ah, juróom, maanaam téeméer bu ne 99. Léegi yonente bi nag doog leen a bégal ne leen nag bu leen tiit, ndax am ngeen gaa yoo xam ne buñ ca jëlee ba bàyyi yéen, li ñuy jël ci yéen du bari, te mooy yaa jooja ak maa jooja, ay giir lañ yoo xam ni ñoo leen ëpp fuuf, ak jinne yi nga xam ne duñ jinne yu baax ak seytaane yi. Ñooñu moom bu ci Yàlla jëlee daanaka téeméer bu ne 90 yi ak juróom-ñett ci ñoom, ci ñooñu la ko jël, doo ko jël kenn nag ci yéen. Mi nga ñoom nag ñu baree baree bari lañ. Yonente bi misaal na itam seeni kii, ñoom xar kanam yi ñu am xar kanam yu ñàng lay doon, yu talli. Ka an yonente da ko misaal ci almijaanul mutraqa, maanaam boo aw dénk wala dara boo ko dóoroon ak martu ba mu dëgër noonu muy dëgëre noonu, xeet xar kanam yooyu, xeet xar kanam yi asiatique yi ñu dëkk Asie, noonu lay xaw mel, daa mel ne pare tàlli ba pare dëgër. Waaw, mi ngoog noonu la ñuy xaw a mel. Buñ génnee itam seenu bariwaay àgg na ci Buxayra Tabariya, maa géej ga ñuy njëkk a jot rek, ka ca njëkk bu naanee, ka ca topp naan, ka mujj ñëw bu ñëwee day wax ne fii de ndox mas na fee ne. Maanaam seenu bariwaay, maanaam fañ xaw nañ mën a xaw fees adduna bi daanaka. Maanaam dañuy tàmbali ci Buxayra su ndaw soosu, Buxayra Tabariya, bu kenn naanee, ka mujj ci ñoom bu accès lay, maanaam day gis foofu moom fenn di moom ba nga xam ne dara mosu fa, day wax ne fii de ndekete daa mel ndox mas na fee am. Xam nga ñooñu kon ñoom nag buñ ñëwee yàq rek nag la ñuy def. Min kulli xadabin yansiluuna, fu ne la ñuy dugg nag, ni ko suñu borom waxee, waaye yàq rek ak rey nit ñi ak def lu bon. Jullit ñi nag bu Sidna Isa suñu borom da koy digal mu làq leen ci bërëb ca baytul muqaddas ba tey, foofu leen di làqe, ndax moom mënuñoo xeex ak moom, ndax yonente bi moom sallallahu alayhi wa sallam day wax ne suñ borom li muy wax Seydina Isa moom da koy wax ne ko yow aw nit génn nañ yoo xam ne amu leen kàttanu jàmmarloo ñoom, moo tax duñ xeex ak ñoom, ndax mënuñoo xeex ak ñoom. Ñeneen doomu aadama yëpp nag la ñuy faat na ñoom daanaka faat ak ñi xanaa ñi làqutu ba mënuñoo agsi ci ñoom. Nee nag loolu buñ ko defee nag ci la Seydina Isa yi ñaan suñ borom, suñ borom def xeetu virus, virus la rek, ndax yonte bi duuda la ko firee, benn lu mel ne xeetu sax woo xam ne day sax ci seen doq yi nga xam ne moo leen faagaagal, comme virus yi ñuy wax rek, xeetu virus boo xam ne mooy dugg ci ñoom, nga xam ne ñëppay faatandoo daanaka moom ci diir bu gàtt moom ñu faatu moom. Buñ faatoo itam danañ bari bariwaay boo xam ne ñoom njëkk loolu dañuy yëg seen bopp, dañuy dem ba gisatuñ kenn ci kaw suuf, ñu jàpp ne que rey nañ waa suuf, ne léegi waa asamaan léegi nan leen faat, daal di tiire ci kaw asamaan si. Bu ñu tiiree nag Yàlla day def deret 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 wàcc, ñu jàpp ne kon moom ña ngi tàmbali jam waa asamaan. Ci la Seydina Isa ñaan nag suñu borom faagagal leen, jaare ko ci xeetu sax wu ndaw woo xam ne day dugg ci seen yaram, yàq nag seen jëmm, ñoom ñëpp nga xam ne ñu faatoondoo moom. Buñ faatoo nag suuf si ci boobam seenu xet dana fi bari bariwaay boo xam ne Yàlla da yebal ay xeeti mbindeef, ay njanaaw yoo xam ne ñooy ñëw di leen jël, xëy na dañ leen di jëfandikoo waaye ñoo leen fi jëlee. Asamaan si taw nag, suuf si raxas. Maanaam am na riwaay xadis boo xam ne yonent bi nee na seeni bali fett yañ yoroon nag yooyu rek jullit ñi dañ ci taal, danañ ci jëfandikoo 7 at ngir bariwaay bi ñu bari yoo xam ne ci la ñuy taal matt ak yu demee noonu. Mi ngoog, loolu mooy gàttaluk ñooñi nga xam ne ñooy. Ginnaaw booba nag aj day tàmbaliwaat. Seydina Isa dana aji Màkk, moom dana fi nekk 40 at yoo xam ni nag ci lay génn àdduna nag. Ginnaaw loolu yi nag ci la àdduna di doy waar lool. Léegi ci gàttal rek, yaakaar naa mën nañoo jeexal jotaay yi, alaamatu saa mën nañu ko jeexal tey jii moom.
Yonente bi wax na ne bokk na ci alaamaat yi nga xam ne ginnaaw yooyu bu jàllee dafa am ñetti xasfu yu am. Ñetti xasfu, xasfu mooy ni ma ko waxoon keroog, mooy mel ne diggante boo xam day jekki ki mbëbëx, mel ne lu nekkoon ci kaw am kan mbëbëx nag dugg ci suuf. Loolu fi ne nii mi ngi am moom. Am na photo yu ma gis yoo xam ni mi ngi ci Danemark, benn bërëb, benn rond-point boo xam ne daa jekki rek kuppati ko dugg ci biir. Loolu day am, loolu mooy xasf. Loolu nag da ci am ñett yoo xam ne dañuy am, ñett yu mag a mag yoo xam ne dañuy am ci kaw suuf ginnaaw Seydina Isa mi. Waaw, loolu xasf yooyu ci alaamaati saa la, yonent bi lim na ko ci. Mooy xëy na ay nit sax lay doon, mën naa nekk sax ay nit yoo xam ni dañuy jekk rek Yàlla kuppati leen ñoom ñëpp ñu duggandoo ci suuf, mu nekk seen bàmmeel. Loolu xasf, loolu day am. Am na itam lu ñuy wax duxaan. Ak duxaan moom su Alxuraan sax moo ko tudd: fartaqib yawma taati samaau bi duxaanin mubin yaxsha nnaasa hada adabun alim rabbana kshif anna al adaba inna muminuna anna lahum dhikra wa qad jaahum rasulun mubin. Muy saxaar soo xam ni moom yonte bokkul lu koy sabab, waaye day yekkee ki fees dell àdduna sépp. Jullit ñoo am soj la leen di def, waaye yéefar yi moom da leen di gand, mel ne maanaam lu nga xam ne moom da leen maanaam duñ mën a te noyyi daanaka. Saxaar soo xam day fees dell suuf si. Saxaar soosu nag tekki bi wuute na. Am na ñoo xam ne ku mel ne Seydina Abdullah ibn Mas'ud moom daa jàpp ne dafa am ci jamonoy Madina, ci jamono yonente bi dafa am lu xewoon. Yonente bi daa masoon a ñaan suñ borom booba def li ñuy wax siniina ka sini Yusufa alayhi salaam. Am lu mu leen mas a ñaanal, buñ ko sonalee mu ñaanal leen. Boobu waa Màkka dañoo jekkee ki bekkoor, xiif xiif yoo xam ne dañoo mujj mel ne luy gis ay saxaar, te saxaar nekku fa woon. Ñoom loolu lañ ko tekkee. Waaye loolu li ëpp ci borom xam-xam yi, rawatina Seydina Abdullah ibn Abbas. Seydina Abdullah ibn Abbas moom dañoo wax ne daa am bis boo xam ne daa jekkee ki tiit ci ay nelaw, wax ne bis dafa gis li ñuy wax al kawkabu zu zanab at tawil, biddiw boo xam ne day feeñ ci asamaan si, am lu mel ne conkóor, leer goo xam ne da koy topp te leer naññi nag. Loolu it ba tey ci mandarga mujjug jamono la bokk. Seydina Abdullah ibn Abbas nag daa gis lu mel noonu ci asamaan si, mu doon ragal nag ne adduxaan moo ci topp. Kon xëy na kooku moom déggewu ci la xewoon ci jamono yonente bi, daa dégg ne kon ca mujjug jamono ci la loolu xew. Waaye lu mën a xew loolu it mel na ne ay xadis rot na ci, ndax yonente bi waxoon na ne balaa adduna tukki da ngeen gis 10 aaya, loolu tudd na ci adduxaan wa dajjal. Ba tey bokk na ci màndarga yi mujjug jamono nga xam ne moom it ci mujj gaa mujj lay am, mooy daaba joo xam ni day wax ak nit ñi. Daaba jooju ba tey dañuy gis lu mel ne borom xam yu yees di am ñoom nañ ko jéem a tekkee internet ak nangam, waaye daaba ji moom ni ko yoon ni ko ni ñu ko waxee daaba lay doon. Daaba moom mooy maanaam borom maanaam mbindeef moo xam ni day dox ci kaw suuf. Waaw, waaye lu mën a xew moom Alxuraan tudd na ko: wa ida waqaa al qawlu alayhim axrajna lahum dabbatan min al ardi tukallimuhum. Daaba jooju nag na muy mel ginnaaw yonte bi waxu ci loolu jërul sori. Waaw, loolu moom lu ci ne moom bu agsee rek nit ñëpp danañ ko xam. Mi ko waaye moom it wax na ne ci mandarga yi mujjug jamono ci lay bokk. Bu ñëwee nag mooy ràññatle jullit ñi ak yéefar yi moom. Am na xadis sax yoo wax ne da leen di njam, maanaam ci ay mandarga yoo xam ni dañ ko daal moom ci daaba ji ci la ñuy xamee moom jullit ñi ak yéefar yi. Ginnaaw ba nag bu addunay tukki moom du fekk ab jullit. Jullit ñi moom lenn ngelaw lu woyof mooy ñëw ci genn guddi rek jëlee leen fi ñoom ñëpp ñu faatoondoo. Ginnaaw ba nag yéefar yi nekk fi nag def yu kenn xamul, ci ñoom la seen kaw la addunay tukki. Ba tey ci biir mandarga yooyu itam bokk na ci mujj mooy li ñuy wax tuluu shamsi min maghribiha, maanaam jant bi dinañ xëy suba, au lieu que mu fenke penku mu fenke sow. Loolu it ba tey ci mandarga yooyu la bokk. Loolu it ba tey yooyu day yu xoromu ne yoo xam ne ngeen ne àgguñ ca, ñu bari mënuñoo xam nu muy demee. Waaye ku xool maanaam jamono yi weesu rek yi xew ni yu bare bare yoo xam ni Fi ne téléphone yi ñu yor nii rek, fi ne noonu dañ ko miin, waaye mag ñi nga xam ne sun maam maamaat yi ay année 1500, 1400, ñooñu ci mag ñooñu ku leen yeewoon ne leen am mën ngaa toog fii di jokkoo ku nekk Amérique di ko gis, mu lay gis. Xam nga loolu ndax ne loolu xar baax la gu rëy la lay wax, loolu mënta ne. Yii nag loolu lay am fi ne tey lu mel ne suuf si ñu ne borom xam yi wax nañ ne xam nga suuf si ca njëlbéen suuf si moom ñoom dañ koy xayma ab dundam yàgg na, moo fi jiitu, nekk na fi lu bari, gàncax gi ginnaaw bi mu ñëw, ginnaaw bi mbindeef yu bari nekk fi ba su doomu aadama yi ñoo fi mujj, ñoom yàgguñu fi. Waaye suuf si moom ay 5 milliards yi at lañ ko xayma, gën jaa néew am na ko moom. Suuf soosu nag njëlbéen gi nag dafa gënoon a gaaw, ne bis bi daa gënoon a gaaw ni muy doxee nii, te dox boobu daa gën a yeex, mën naa dem ba taxaw bu wëlbatikoo rek nun jant bi buñ ko daa gis penku sowu lañ koy gis mu tàmbali, maanaam nii muy wëre boppam nii nga xam ne mooy aksu aqaaribi saa. Xam nga montar moom nii lay wëre jëm ndeyjoor, jëm ndeyjoor, maanaam noonu bu ñuy wër kaaba gi nii la ñuy wëree. Suuf si itam noonu lay doxee, mboolem yi ci kaw suuf yi ci kaw dënn bi yëpp loolu noonu lay doxee, maanaam comme ni ñuy wëree kaaba gi rek, maanaam safaanub ni montar di doxee. Léegi nag suuf si noonu muy wëree boppam bu wëlbatikoo wër geneen wet gi rek fi ne maanaam jant bi waaw duñ ko gisee ci fenk, ci penk buy fenk, waaye sowu lañ lay fenk. Xam nga loolu lu mën a nekk la. Yàlla yàlla musal, waaye fi ne doj yi ci espace bi rek bu ci benn daloon ci suuf si mën naa wëlbati doxinu suuf si. Yàlla yàlla musal ak yu ni demee. Waaye loolu moom sam jant bi nag saa yoo xamee ne xëy nañ gis ko mu fenke sow, keroog la ñu ub bunti ngëm. Maanaam waaw moom boo gëmatee it gëm gi duñ ko noom. Xam nga gëm dañoo bëgg mu tegu ci kumpa, waaye boo xaaree ba mboolem li yonte bi waxoon ñëw ba ñëpp xam ne lii la yonte bi waxoon nga tàmbali bëgg gëm, xam nga loolu ba yàlla du nangoo gëm. Moo tax foofu la ñuy tëjee bunti tuub, bunti tuub foofu lañ ko tëjee. Waaw, ku tuubati desu ko nangu. Yonente bi daana wax ne moo tax na ngeen gaaw jëf-jëf yu baax balaa jant bee fenk sowu, balaa dajjaale ñëw, balaa duxaan mooy sawar saxaar soosu bala moo feeñ. Ndax kat yooyu kat bu feeñee lu waay defati ci lu baax ci tuub, boo tuubee desu ko nangu, dañu ub bunti tuub. Li mujj nag ci yooyu mooy sawara wi nga xam ne nag mooy pang nit ñi dajale leen ci benn bërëb. Sawara woo xam ne xeetu volcan lay doon boo xam ne day génn moom di dàq nit ñi, di leen dàq, di leen dajale, dajale leen, dajale leen ci benn bërëb. Yooyu yàlla ci yàlla musal, loolu mooy alaamati saa. Yàlla yàlla musal ci xeeti mboolem yooyu yëpp. Maanaam yii moom bëgg a dund jërul ñaan fekke ko moom. Lii moom yàlla yàlla musal ci xeet yu mel nii. Sëñ Tuubaa nag waxoon na ne yàlla musal na ko ci mboolem kadaraati saa. Yàlla yàlla def ni moom, yàlla yàlla yéegal ci moom li mu waxoon ne wajhaka qad azamtu rabbi saa yaa aasimi min kadaraati saa. Yàlla musal na ko ci mboolem nëx-nëxi yooyu nga xam ne mooy nëx-nëxi bis penc ak nëx-nëxi mujjug jamono, yooyu nga xam ne mooy alaamaat asraatu saa, mënees na ko cee dégg. Yooyu nag yàlla yàlla yéegal ca moom suñ mag boobee, defal nu tawfeex, ngëm, ngëm gu dëgër gu dara mënta yëngal ba keroog nu koy fekk daraje Sëñ Tuubaa. Yaakaar naa mën nañu taxaw foofu boo amee benn wala kii bii di ñëw nag nu kon nu wéy ci téere bi ci buntu tasawuf bi nga xam ne moom la ñu waroon dugg insha allahu taala. Bismillah. Waaw, loolu nag mel na ne ci xadis yi man gisuma xadis buy wax yeneen jullit ñu nekk ci yeneen bërëb yu dul bërëb yooyu. Mel na ne ci mujjug jamono nit ñi moom mel na ne mën nañoo gën a néew. Xam nga mujjug jamono ni mu feeñee ci xadis yi mel na ne adduna ci moom day soppiku, dañuy delluwaat ci dundinu bu njëkk wa. Fi ne technologie bi mel na dafay jóge moom, loolu lay nuru moom, ndax bu ñuy xeex daa mel ne ci ay fett ak ay yooyu ci la ñuy xeex. Technologie bi moom waxoon naa keroog ne lu fi yomb ba jëlee la fi ne tey ceeñeeri jant bi rek, ceeñeer bu mag bu ñëwoon rayon yi jant bi man mën naa yàq satellite yi, satellite bu yàqu woon mboolem technologie bi rek, courant beeg yi nga gis yëpp daa taxaw, mu internet yëpp taxaw.
Satellite yi ay junni junni satellite moo wër suuf si, ñooy joxe, maanaam ñoo téye technologie bi ci kaw suuf. Yooyu moom yomb naa yàqu moom. Loolu moom genn guddi moom mën na ci yàqu moom. Waaye mel na ci mujj ga daal, mel na jullit ñi moom danañ gën a dajaloo, wala buñ teqalikoo itam, kenn ku ne fa nga ne xëy na mën naa, kenn ku ne mën naa nekk ci bërëb di lijjanti boppam. Loolu nag Yàlla xam, waaye leerul ci biir xadis yi. Te yu mel nii xam nga kenn mënu ci wax ci xel wala njort wala kii yi moom li rot rek nga mën a xam. Waaye ñi ëpp ci jullit ñi mel na ne kon boo ñooy dajaloo foofu, Mahdi yu jiite leen, ñu ànd ak Seydina Isa ak yu demee noonu. Yonent bi waxoon na ne mujj jamono moom na ñëpp dem Saam, loolu moom digle woon na ko, mooy ardul mahshar. Loolu moom am na ci xadis yu bari bari yu koy wax. Boo gisee juif yi nga xam ne ñooy yeewu fi ne tey, nga xam ne moom man damaa jàpp ne ñoom ñoo sos yi ñuy tudde ay Daesh, mbootaay yooyu xeex terroriste yooyu nga xam ne dañuy xeex, moom service secret yi ñoo leen créé. Waaye gis nga fañ dem, dañoo dem ba suufu Saam ñu créé leen fa. Xale yu bari yoo xam ne jóge nañ Europe ak feneen, ci loolu lañ leen naxe. Ne leen yonent bi daana wax ne su fee ba mujj jamono da ngeen dem Saam, ñoom ñëpp ñu dem Saam. Te Saam bañ demee, xam nga dëkku juif yi moom mu Israël daa nekk ni, ñu bàyyi ko fa dem ci dëkk jullit ñi di jihaad ñoom. Xam nga loolu wuute nag jihaad bi wér. Waaye loolu daal mën na su ci am comme lu leer mi ngoog.
Ndax kon boobu day fekk ndax moom ci nu muy wàccee comme moom Isa.
Isa alayhi salaam.
Waaw, ci muskalaf lay wàccee wala?
Mam yéege woon rek, nam yéege woon rek wàcc, nam yéege woon rek lay wàcc.
Ci bërëb boobu lay wàccee, ci bërëb boobu, ci xare boobu noonu lay wàccee.
Ci?
Ci xare boobu noonu.
Waaw, moom fi muy wàcce daa mel ne am na xadis sax bu ko wax, mooy Manaara al Bayda, mooy benn jàkka ju nekk biir Dimashq wala ca Saam, jàkka joo xam ni soorol bi day weex, foofee lay wàcc. Ibnu Kasir, borom tafsir bi, moom wax na ci yaakaar na atum 460, 740 nangam, wax na ren jàkka jooji yi nga xam ne moom lañ jàpp ne fa la Isa wàcce, fi ne soppi nañ ko ba soorol ba fi ne soorol bu weex la. Ba fi ne nii moom boo demee Dimask am na bërëb bu ñu wan boo xam ne jàkka ja soorol ba daa weex, ñu ne la fii lay wàcce. Waaye loolu ba tey du ñëpp a ci ànd. Am na ñu ne jëmmi jàkka ju mag ji nga xam ne mooy jàkkay Masjidul Umawi, am ñu wax loolu. Waaye lu mën a xew moom ca dig-digal boobu moom foofu lay wàcc. Bi wàcc dana fekk moom Masiixu Dajal gaw jullit ñi moom. Jullit ñi tëju ci benn bërëb, dem ba sonn nag, ñu ne léegi nag nañ génn xeex ak moom. Benn ñu faatu wala buñ faatu itam ginnaaw noonu ay jullit lañ moom àjjana lañ jëm, jëratul ñuy ragal dara daal. Foofu ñu ne buñ subaa la ñuy def loolu. Ca fajar ga nag la Seydina Isa yi ñëw. Bu ñëwee nag ñoom buñ ko gisee rek danañ ko xam, ndax yonent bi màndargaal na ko. Jëmm ji, jëmm jaag na muy mel ak lépp yonent bi wax na ko. Day mel ne ku jóge ci sangu ba noppi, kanam gu leer gu kii. Bu ñëwee ñëpp danga xam ne kii mooy Isa moom. Léegi nag ci lañ koy wax ne ko kaay jiite nu, mu ne leen jiite leen, mu wax Mahdi mu jiite. Ci la ñuy génn nag moom. Bu génnee nag moom waajooju moom bu gisee ak ñi ànd ak moom, buñ ko gisee rek ñoom dañuy seey ak di kii na chrétiens yi buñ ko gisee nañ xam ne moom la itam. Yu demee noonu. Li doon wallahu taala alam, yaakaar naa boobu kii mënees naa def ñaan. Bismillah. Waaw. Waaw. Li ma cosaan yeesal wird. Waaw, yeesal wird de moom maanaam dolli imdaad rek la ak barke. Xam nga wird moom azkar yëpp, zikr yëpp am na, maanaam yonent bi digle na ko moom, suñu borom moo ko digle ci Alxuraan, uzkurullaha zikran kathiran. Waaye teewul yonent bi daa tànn ay nit di leen jox ay zikr yoo xam ne bokkut ak isnu am boobu noonu yi. Foofu lañ la jël ko ci koo xam ni xëy na jëlee na ci ku jële ci ku jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu daa gën a dem, loolu ñoo isnu xaas lañ koy wax. Loolu daa ëpp barke. Sëñ Tuubaa am na fu mu ko wax ci fu ñu ko laaj lu ko wuute léegi dem ci téere rek jël, mu ne boo demee ci téere rek jël da nga ci am tuyaabay kuy tudd Yàlla rek, comme ni ko suñu Borom waxee, uzkurullah zikran kasiran. Waaye nag boo ko jëlee ci ku jëlee ci ku jëlee ci koo xam ne war na ko mën a joxe mu jox la ko, loolu moom dafa am Barke bu ci ne ak leer gu ci ne ak nangu gu ci ne goo xam ne da ko wutale yële. Loolu moo tax mooy indi tarixa sufiyanke yi nii, nga xam ne ñoom seen wird dañ koy jële ci ku jële ci ku jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag loolu nag boo xasee jël beneen moom jeex na, yeesal gi moom da koy gën a yokk barke rek. Ak am na ñoo xam ne jëmmi sanad yi, càllala yi moom la ñuy bëgg a barkeeloo. Mën nga koo jël ci càllala goo xam ne xëy na gudd na, bu barkeel la, waaye mën ngaa gis geneen càllala gu gën a barkeel, nga yeesalaat ko ci kooku ngir sàkku ca barkeb càllala googee. Ndax càllala itam, dugg ci càllala dafa am solo. Am na foo xam ne gis naa sëñ mag bi ci majmuwa bu mag bi, am na fu mu wax ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ginnaaw moo nekk ci bopp càllala gi, moom ku ne ci biir càllala gi rek fi ne maanaam dalay nemmi ko, du la bàyyi mukk. Maanaam dafa am sax suu adab la, suu adab la nga jàpp ne Rasulullah gaafilun an man taallaqa bi aw man taallaqa bi man taallaqa bi walaw taalat silsila. Noonu la ko waxee. Maanaam lu càlla gudd gudd itam, ginnaaw Rasulullah moo nekk ca bopp ba rek, maanaam da nga am na relation bi dox ak sa digg ak moom boo xam ne du bokk ak boo nekkul ci genn càll la moom. Mi ngoog, loolu laa ci xaw a déggee. Yaakaar naa mas nañ def ñaan wala mas na def ñaan. Bismillah. Aoudu billahi min ashaytani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.